Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñépp rek maa ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a tedd, Yàlla jagleel ko xeetu sayidina Muhammad wi gën a màgg. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi yépp paase, ànd ci ak yéen di ci bànneexal suñu xol ci jëmmi Sayyiduna Muhammad bile, ak ci mayam yu for yile, ak ci xasaayisam yum jagoo yile. Ba maa ngi woon ak yow daal ci bërik turam yi. Lim xam ci tur amul benn mbindeefu Yàlla bu ko am ci tur. Ba tax na sax boo demee ci ulama yi dañuy wax ne bërik tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd. Inna kasratal asmaa'i tadullu ala sharafil musamma. Kon sharaful musamma am na ci moom, ba tax na moom kenn rekk Yàlla jagleel na ko junney tur. Yenn ya alquran a ko andi, yeneen ya xadiis yu ñoo ko andi, yenn ya dafa nekk ca téere yi ñu jiitu ña, den Tawreet, Injiil ak Zabuur ak Furqaan ak yu mel noona ñoo ko andi. Kon moom yonentu bi moom kenn Yàlla jagleel na ko junney tur. Boo demee ca Muslim ak Buxaari yu, jëlee nañ ci Jubayr ibnu Mut'im, mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul: inna lii asma, ana Muhammadun wa ana Ahmadu wa ana almaahi allazi yamxu llahu biyal kufra, wa ana alxaashiru allazi yuxsharu nnaasu ala qadami, wa ana alaaqibu wal aaqibu alladi laysa ba'dahu nabiyun. Kooku Muslim ak Buxaari yu yëpp andi nañ xadis bi, mu bokk ci xadisu Jubayr ibnu Mut'im. Yonentu bi ne man maay Muhammad, maamam Abdul Muttalib moo ko ko tuddee woon bisab altina jëm juddu bam dellusee ci weeru gàmmu 12 fan. Bis ba dellu si di 19 fan, mu xoote di ñëpp daje, mu jël am xar moo xam ne kuy la, rendi ko, ne tuddee naa ko Muhammad. Màkka gi yëpp attaqué ko, ne ko lu la xiir ci lile, xëtt nga suñu aada màbb ko. Dañoo baaxoo woon ko am doom wala sët tuddee ko tur wu ñàng ju mel ni gaynde muy asadu, wala tuddee ko tur wu weex lu mel ni xansalatu xettar, wala nga tuddee ko lu mel ni xajaroog sayfu. Lu la xiir ci lii nag? Dañ ko daan def ñun ngir gàtt nga ci moom njàmbaar ak weex. Bu ñu xamee jaam nag tuddee ko tur wu rafet, buñ koy jaay mu gaaw a jar, ndax suñ jaam yi suñuy marchandise lañ. Abdul Muttalib ne leen tuddee naa ko Muhammad, lu ma ca jublu asamaan ak suuf yëpp sant ko. Foofa de kon tur xuyu na borom, waa asamaan ak waa suuf ak ñëpp bokk nañ sant Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.
Mu ne tamit sama tur bokk na ci Ahmadu. Alquran wax na ko yaati min ba'di yasmahu Ahmadu. Naka noonu maax yi mooy tekki mu ne ci man la Yàlla effacé kéeféer. Sama tur ya xaasir ci la bokk. Mbindee fi Yàlla yëpp dañ leen di pang ëllëg ci sama ron ndëggu. Aqib sama tur ya la bokk, li muy tekki sama gannaaw benn yonent dootul amati. Kon kooku moo ko waxal boppam. Xadis boobu Muslim andi na ko ak Buxaari yu mu bokk ci xadisu Jubayr ibnu Mut'im. Boo demee tamit tabaarakallaahu Ibnu Saadu ak Hakim ak Bayhaqi yu jëlee nañ ci même Jubayr yu moomu, mu ne man maa dégg, kenn waxut ma, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ana muhammadun wa ana ahmadu wa ana alxaashiru wa ana almaahi wal xaatimu wal aqibu. Kon man maay Muhammad, maay Ahmad, maay Hashir, maay Maahi, maay xaatim, waaye maay aqib. Ci man lay yonantu yi di mujjee. Kon yëpp ay turam la. Boo demee ca Tabaraani yu ci Mu'jamul Awsat wax na ko ci ne ana Muhammadun wa ana Ahmadu wa ana alxashiru wa ana almaahi. Naka noonu tamit boo demee ca imaam Ahmad ak Muslim, ñu jëlee ci Abi Musa al Ashari yu mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama am na tur yoo xam ne moo ñu ko tuddal boppam. Sama lana rasulullahi nafsahu asmaa minha ma xafasna wa minha ma lam naxfaz. Mu ne xam na ki tur yoo xam ne yonantoo ko tuddal boppam ñu dégg ko, xam na ca yuñ mokkal, xam na ca yuñ mokkalut. Yem tudd tañ mokkal ko Muhammad ca la, yem tudd ñu mokkal ko Ahmadu, Muqaffa ca la, Alxashir ca la, nabiyu tawba ca la, nabiyul malhama ca la, nabiyul rahma ca la. Am na ca yeneen yum tuddee boppam te ñun mokkaluñ ko. Kon tur yaa ngoog ak li ci xaju sallallahu alayhi wa sallama. Soo demee ci téere ya jiitu woon, amoon na tur yuñ ko tuddee woon. Naka noonu boo demee ci Linjiil ak Zabuur, am na ca tur yuñ ko tuddee woon. Imaamu Daylami wax na ko ca Musnadul Firdawsi, jëlee ca Abi Tufayli, mu ne qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam lii ashratu asma inda rabbi ana muhammadun wa ahmadu wal fatihu wal xaatimu wa abul qasimi wal xaashiru wal aqibu wal maahi wa yaasin wa taaha. Mu ne am naa 10 tur. Man mi maay Muhammad, maay Ahmadu, maay fatihu, moo nga jàng alfatihi li ma uxliqa, maay xaatimi wal xaatimi li ma sabaqa, maay abu qaasum, qaasum mooy taawam bu góor, maay hashir, mbindeef yëpp dañ leen pang sama kanam, maay aqib, maay mujj ci yonantu yi, maay maahi, ci man la Yàlla effacé kéeféer, maay yaasin ak taaha. Moo tax nga jàng yaasin wal quraanil hakim, nga jàng taaha ma anzalna alayka al qur'ana li tashqa. Boo demee nag ci Ibnu Adi, mu jëlee ko ca Ibnu Asakir, ñoom ñoom ñu jëlee ca Ibnu Abbas, mu ne yonantu bi dafa daan wax ne qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam ismi fil quran Muhammad. Sama tur ci alquran daan mooy Muhammad. Jàng nga ko Muhammadu rasulullah sallallahu maahu ashiddaau maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi. Waaye sama tur mu ne ci Linjiil na wa fil injil Ahmadu. Jàng nga ko ya wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu. Mu ne Tawreet nag Ahyadu laa fa tudd. Bu fekkee tuddee nañ ma ko nag ndax man mi tabaarakallaahu maay jengal sama xeet wi wali safara. Kon nag loolu la mi ngi bàyyi ko ci ahada yuxiidu, man mi maay jengal sama xeet wi wali safara. Abu Nuaym mu ne tuddee nañ yonent bi ca téere yi jiitoon Ahmadu ak Muhammad ak Maahi ak Muqaffa ak nabiyul malahim ak demee ni Xamtaaya ak Farax Liita ak Maaza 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 Maaza, tuddee nañ ko ci téere yi jiitu woon. Naka noonu tamit Ibnu Faris wax na ko, mu jëlee ci Ibnu Abbas, mu ne ismi fi tawreet Ahmadu addaxuuk alqattaal yarkabul baira wa yalbasu shamlata wa yajtazi bil kasra sayfuhu ala atiqihi. Lii moo ca nekkoon. Kon mu ne lañ ma tuddee woon loolu la. Sama tur ci tawreet mooy Ahmadu, Waaye tamit koo xam ne ku bari jàmm laa, foo ma fekk maa ngi muuñ. Waaye tamit képp ku noonoo Yàlla ba nga dem ci kër nga na leem nga ma ray la. Maay kiy war gëléem, maay kiy doy loolu toll ni damitu mburu, maay koo xam ne jaaseem jamang ca kaw joggareem nga. Mu ngoog yëpp ci turam yi la. Ba tax na sax boo demee ca benn téere boo xamee day nekk day sarxa turu yonantu bi, moom ci boppam rotal na ca lu mat 340 tur, 300 tur ak 40 yum jëlee ci alquran ak ci hadis yi ak ca téere yi jiitu woon. Boo jëlee téere yi jiitu woon, Tawreet ak Linjiil ak Sabuur ak Furqaan ak alquran mile ak hadis yi ñëw mu andi ko, danga ca fekk lu mat 300 turu yonantu bi ak 40. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moom tamit Qaadi Iyaad wax na ne Yàlla jagleel na yonantu bi ba tuddee ko ca turam ya, noo xam ne nu yonantu bi tudd rek na Yàlla tudd na la yonantu ba tudd ba mat 30 tur. Yonantu bi dëppoo na ak Yàlla ci 30 tur. Bokk na ci al akramu, tur la ci turu Yàlla yi, tur la ci yonantu bi. Aminu, demeet yi ci ay tur la. Bashiru, jabbaaru, xaq, alxabiru, dul quwati, rauf, rahim, shahid, shakur, sadiq, azim, alafuwu, alalimu, alazizu, alfatixu, alkarimu, almubinu, almuminu, almuhayminu, almuqaddis, almawla, alwaliyu, nuur, haadi, taa, yasin. Yii 30 tur la yoo xam ne Yàlla tudd na ko mu bokk ca turam ya. Sayiduna Muhammad ñi dippee ko 30 turu Yàlla yile. Kon tudd tur ya Yàlla tudd ñi sañ la koo xooxee ba mat 30 tur, jenn jëmm dong moo ko jagoo ci kaw suuf, mooy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Boo demee tamit waqad waqaa lana iddata asma uxar, yeneeni tur yooya bokk na ca ahadu, asdaqu, ahsanu, ajwadu, a'la, amiru naahi, albatinu, albarru, alburhanu, alxaashiru, alxaafizu, alxafizu, alxasibu, alxakimu, alxalimu, alxayu, alxalifatu, addaaci, alraficu, alwaadixu, raficu darajaati, salaamu, sayidu, shakiru. Yëpp ma limal la, saabiroog, saaxiboog, tayibu, taahiru, aladlu, alaliyu, alxaalibu, alxafuuru, ganiyu, qaa'imu, qaribu, maajidu, mucti, naasiqu, naasiru, alwafiyu, yëpp ak xaamim ak nuun, yëpp tur la ci turu sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon ku bari tur la, wax naa la ko, am na lu mat 1000 tur. Kenn koy fekk moo xam 1000 tur nag xamut ku sayyiduna Muhammad. Moom la Yàlla jagleel xare turam wi te turam wa moom Yàlla. Boo demee Xasaan Ibnu Saabit ma ngi koy tagg yonantu bi ne agarru alayhi linnubuwati xaatimun min allahi min nuurin yaluuxu wa yashhadu wa dammal ilahu isma nabiyi lasmihi ida qaala fi lxamsi almuaddinu ashhadu wa shuqa lahu min ismihi li yujillahu fa dul arshi mahmudun wa hada muhammadu. Wax ju siiw jooju Xasan ibnu Saabit a ko waxoon, mu ne kii mooy ku tedd ku siiw ki di ki mottali nubuwatu, mooy ki nga xam ne leer la gu baxee ko ci Yàlla di fës rek, mooy koo xam ne Yàlla tàpp turu boppam wa ca turam wa. Noddukat bi saa yu noddu ki julli juróom yi bu ne ashhadu an laa ilaha illallah rek wa ashhadu anna muhammadan rasulullah la cay teg. Waaye kii mooy koo xam ne Yàlla nga ko xaree ca turu mahmuutam wa, Yàllaay mahmud, yonentu bi Muhammad. Kon Muhammad mustaqun min mahmud, moo tax ñoom ñaar ñëpp ismu maf'ul lañ. Kon yonentu ngoog sallallahu alayhi wa sallama. Bayhaqi yu wax na ko Ibnu Asakir, mu bàyyee ko ca yoonu Sufyaan ibnu Uyaynata, mu jëlee ko ca Ali ibnu Zaydin, mu demee noona, ñoom ñëpp ànd nañ wax loolu.
Ñu ne daal wax nañ ne fatazakaru ay bayta ahsan, ay baytin ahsan fi ma qaalat al arab, qaalu qawluhu wa suqa lahu min ismihi. Ñoom ñi dañoo dajee woon arab yi, Yàlla may leen ñi rafetal langue arab lool, mën a way. Ñu ne waaw, way yi arab mosa way, bu ngeen gis ne moo ci gën a rafet. Bañ dajee ñoom ñëpp, ñu ne bayteeb Xasaan ibnu Saabit bi ci gën a rafet. Wa suqa lahu min ismihi li yujillahu fa zul arshi mahmudun wa hada muhammadu. Bu la neexee tamit nga jàngee ko wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu, Yàlla ak boppam a xotti ca turam wa ngir feeñal yonantu bi, le fa zul arshi mahmudun wa hada muhammadu. Kon ñu ne bayti bi moo gën a rafet ci lu arab mos a wax. Kon xam nga ne loolu nekk na lu rëy rëy rëy. Kon yonantu baa ngoog sallallahu alayhi wa sallama ci mayam yu rëy ya, yonantu Yàlla Muhammad a ngoog ak ca mayam yu fes ya, yonantu baa ngoog sallallahu alayhi wa sallama ak ci ngëneel yu rëy yi ko Yàlla defal, yoo xam ne doo ko fekk ci kenn, moom kenn kese moo ko jagoo. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama, di sayyidul awwalina wal axirin, di jëmm joo xam ne amul benn yonantu bu mos a doxal mission am balaa jeex rek déclaré na mbiru yonantu bi. Loolu bu sayru yi wax na ko: ma madat fatratu min rusuli illa basharat qawmaha bikal anbiyaa'u. Moo taxoon yonantu Yàlla Suleymaan ba mu defee rixlaam bu siiw booba, ànd ak jinne yeeg njanaaw yeeg nit ñi ba fay fa Madinatu Munawwara yegg tey tollu fa, mu nekk xàllab kerta ndeng. Mu ne fii ma taxaw moo nekk kër ak gàddaay ak mujj ak yonantu yi. Ñooñu ne ko suñ digganteeg fi nga koy waxee ñaata at la? Mu ne à peu près 1000 at. Lii ma wax nag, ku ko fekkee na ko jotalal ku ko fekkee wut. Sallallahu alayhi wa sallama. Tuba moom da koo bañ ba mu fa ñëwee ci xisa bu gudd, tabaarakallaahu, ba mu fa fanaanee, mu xoote ne yéen lu ngeen gént. Ñetti borom xam-xam yépp bokk luñ gént ci moom. Moom dafa mujj rek tabax ko ay cité, ne nañ dëkk fii, ma tertooxaale ko yonantu bi kër gàddaayam gile, jël kër ga ca gën a baax dëkkal fa borom xam-xam ba gën a màgg. Ñooña nag ñoo meññi Abu Ayub al Ansaar yi ñu doonante leetar ba mu bindoon di jaayanteeg yonantu bi te booba ñëwagut. Moo tax danaa la yeggal sax ci ñi gëmoon yonantu bi te fekk yonantu bi juddoo gut. Tuubaa mooma ca la bokk, danaa la ko wax boo toppee suñu waxtaan yi rek pour walla ne na yonantu bi kenn du moom. Su ko defee tamit noonu la ko Yàlla mayee téere ya ñëwoon jiitu woon ko, junjoon naa la ne bégle woon nañ ci moom te fekk na ñëwagutoon. Kenn ku ci nekk wax ca moom ay may te fekk na booba moom ñëwagutoon. Fi baadil basaa'iril waaridati fil kutubi samawiyati. Loolu laa lay bëgg a mottali lay waxtaan wi. Fekk loolu nag njëkk muy am taxrif ak tabdil, nga xam ne boroom xam-xam yi saxal nañ ca lañ ca toxalee. Mu ñëw ñi bégle ko ci yonent bi te booba ñëwagutoon. Al alaamatul muhaqqiq ash-shaykhu rahimahullah al hindiyu wax na ko ca téeréem bu nga tuddee Izhaarul Xaq, mu tudd ca lu mat 18 bégle yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ca téere ya jiitu woon Alquran. Mu nekk ay layu leer naññee ñi ciy bégle dikk ak yonantu bi te booba yonantu bi ñëwagut. Bégle gu njëkk ga, boo demee ca même téere booba ca buntab 18, ca mu tëlee ko ca Tawreet, mu ne nekkoon na ci wax ji ma bëgg a wax. Fa qaala rabbu lii ni'ma jamiu ma qaalu wa sawfa uqimu lahum nabiyan mislaka min bayni ixwatihim wa aj'alu kalaami fi famihi.
Wa yukallimuhum bi kulli shay'in amuruhu bi wa man lam yuti' kalaamahu alladi yatakallam bihi bi ismi fa ana akunu almuntaqim min dhalik. Fa ama annabiyu alladi yajtari'u bil kibriya wa yatakallamu fi lkalaami alladi yatakallamu bihi rabb fa hadihi takunu laka ayatan. Kon lii nekkoon na ci Tawreet. Mu ne leen sama borom bi ne li ngeen wax lépp dégg naa ko, fa xalsi naa yónni yonantu boo xam ne day mel ni yow yonantu Yàlla Muusa, mu ñëw ci biir ay bokkam di waxee sama kàddu, di wax sama ndénkaane, ku ko topp rek kooka danaa ko texeel, ku weddi ay waxam yi muy jëlee ci man, man Yàlla danaa la mbugal, da nga dajeeg man mu mbugal la te kenn du la ca mënal dara. Kon loolu nekkoon na ca. Yuusuf tamit, mu Yuusuf nu Kaalib, comme ni nga xamee ne wax nañ ko ca yahuud yaak ci Isa, comme ñi nasaraan yi wax. Yuusuf nu Kaalib bégle woon a dikk ak yonantu bi, yonantu Yàlla Isa bégle woon a dikkam bi. Yooya yëpp ku mu ci ñoom ñi wax nañ ko di ñëw di wax dikk ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca seen téere ya, te fekk booba yonantu bi ñëwagut. Moo tax sax Alquran a ngi juñu ne huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Bisaaraat yooye boo ko toppee lu bëree bëri la ak la yonentu Yàlla Ibrahima ñaanoon ak Ismaila: rabbana wa bu'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Yile yëpp ay basair la yoo xam ne yonantu ya ñoo ko doon wax ci dikk dikk ak yonantu. Bokk na ci li Alquran tudd: laqad manna Allahu ala almuminina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Kon basair yi bari na ci yuy bég la dikk ak Sayyiduna Muhammad, te fekk na booba ñëwagut. Yonantu yépp joxoñ ko, téere yépp junji ko, ba junji meloom waak téereem ya ak melokaana wa. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama, di jëmm joo xam ne ku ko sopp Yàlla soppi la, jëlee la ci texe di yóbbu la ci texe, jëlee la ci xat-xat yóbbu la ci yaatu yaatu, jëlee la ci tabaarakallahu beekoor yóbbu la ci naataange. Moo taxoon bàyyi taxa mam ba wax na ko Abbas ba ñu def seen baaw naan nga ndeysaanam pour Yàlla ji taw mu xetle ko ci darajaay yonantu bi. Moom nga dégg mu ne ko wa abyadu yustasqal ghamaamu bi wajhihi simaalul yataama ismatun lil aramili. Kooku bàyyi taxam bu tedd ba am moo ko waxoon ci xaqam sallallahu alayhi wa sallama, te mooy Abu Talib, nga xam ne buñ mosaana def bekkoor rek soxla Yàlla ji taw, bu yonantu bi génnee rek Yàlla ja taw. Bi mu demee nag ba yonantu bi génn àdduna, Omar ibnul Xataab di def baaw naan nag taxawal Abbas mi bàyyi yonantu bi, di bàyyi taxu yonantu bi, ne ko gisa bàyyikat lañ daan xettaliku nekkatut fi ci saahir, ñi ngi xeeñtu deretam ja ci yow. Waaye bam ko defee tamit Yàlla ja taw na. Bu seyru yoo ngi koy tagg ne akrim bi xalqi nabiyin saanahu xuluqun bil xusni mustamilun bil bishri muttasimi ka zahri fi tarafin wal badri fi sharafin wal baxri fi karamin wa dëhri fi himami. Wax mënu koo gën a rafet. Mu ne lëf lu màgg xéemal bindab yonantu ba, Bind ba la muy rafet rafet, la ko rafetal mooy jikko. Bu sa bind rafetee, sa jikko rafetut, sa jikko ju ñaaw ji dana dem ba ñaawal sa bind bu rafet bi. Boo fi rafetoon, sol fi dara mu rafet lool, nga téye galanab cigarette, sa jikko ju bon jooju di la tuxloo moo dem ba ñaawal sa sañse bi. Wala nga commencé di përëx përëx yi waaxu, mbaa ngay daw, mbaa ngay saaga, mbaa ngay xaste, mbaa ngay summeeku di xeex, wala nga toog di jëw, wala ngay rambaaj, sa jikko ju ñaaw ji dem na ba ñaawal sa bind bu rafet bi. Mu ne daal yonentu bi Yàlla may na ko taar boo xamee dafa làmboo tàlliwaayu xarxaramam ba. Mu ne daal fa mel ni tontuur ci xiw, yaramam wa dafa naay, nooy nepp, rafet, boole koog di lerax ba mel ni tontuur. Waaye tamit dafa tedd, di melxati leer, di jolli ba mel ni weer wu xam 14 fan. Ku tabe la, lu fanaan ci loxoom ba dafa guddee ñëw, waaye moo gën a tabe géej gi, ndax géej ndox lay joxe, yonentu bi wurus ak xaalis lay joxe. Moo tax maam Xalifa daana wax ne kuy tëkkale tabeeg yonentu beeg ndoxam géej, mbaa nga koy tëkkaleeg taw, juum nga. Ñu ne ko lu tax? Mu ne taw ndox lay joxe te taw day sebeti. Yonentu bi nag wurus ak xaalis lay joxe te moom mayam duwut luy sebeti. Wa axta al qawla man bi shamsi shabbahahu fa shamsu min nuurihi taxtaalu fi xulali. Noonu la ko toppee. Ñey nire la yonentu beeg jant juum nañ, jant bi day sox te yonentu bi du sox. Ñey nire la yonentu beeg taw juum nañ, ndax taw day sebeti te yonentu bi du sebeti. Demeet noonu nga fekkee tamit Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba ma ngay waxee loola tamit ca raayam ba: fala taqisu bna Abdullahi bil fudala inal kawakiba yuxfiha sinimaaru. Dem na ba ne danañ bul tëkkale gattax ak garab. Saa yu garab xasee feeñ rek, guddaayu gattax folleeku. Bul tëkkale làmp sondeel ak weer. Saa yoo xamee ne nii làmp sondeel bi taxaw na ba leer fal ko, bu leer gi, bu weer wi jollee rek mu folleeku. Demeet kon nag bu seyru ne yonentu nag moo ëpp jamono hitte. Xam nga jamono gi ni mu bëree hitte, bët bu set yaa ngi ci lii, bu ëllëgee ma ngi ca lële. Mu ne nag jamono yonentu fa bëree bëri hitte ba mel ni jamono. Kon kooku mooy yonentu bi, kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama, kooku mooy xayrul awalina wal axirin, kooku mooy jëmm ju tedd ju amul morom. Kuñ ko tëkkaleeg nax nañu la, koo koy tëkkaleeg tamit ñi tëkkale la ko tabaarakallaahu tamit nax nañu la. Yonentoo ngoog sallallahu alayhi wa sallama, yonentoo ngoog nga xam ne bu sayru yu nee na bu Yàlla ne waaw, yonentoo fay njëkk, bu Yàlla ne déedéet, kenn du gis sayyiduna Muhammad. Fala ahadun abara fi qawlillah minhu wala naami. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci yonantu bi, nga xam ne ca tabeem ga ci la jamono ji amee muy àdduna bi, ca xam-xamam bu yaatu bu lëw ba ca la lawhul mahfuus di tëbbee ak xalimba ga. Suba ci waxtu wi insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, bu fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.